Sama gelu tubaab bi ma dëkkaloon moo ma yóbbu kaso, moo ngi tudd Sayla. Si ay problème mu këyit daal. Mu ne ma moom daal yaayam dafa raciste, yaayam nee na bëggul sëtu nit ku ñuul. Léegi daal dama bëgg nu dëkk continuer. Ma ne ko non, non, man sama diine mayuma ma dëkk ak jigéen joo xam ne takkuma ko. Boo gisee nga nax ma sax 2 at yi nu dëkk ko, dama séentu woon ci yow këyit. Kon daal dañuy bàyyante man ak yow. Mu ne ma manoo ma bàyyi. Man ko dama lay bàyyi. Booy bi xatal ma bu ma nekkee si restaurant, booy bi bu ñëwee ñu ma problème, wool ma police. Police ñëwee yóbbu ma garde à vue, du ma mën a am dëgg si moom, ndax nit ku ñuul mënuloo am dëgg si kaw tubaab bi daal. Toog ba yàgg booy bi tuumaal ma ni damaa sàcc xaalis. Fekk jamono yi ñuy dëkk man ak moom noo bokkoon carte bancaire. Saa bu ma bëggee jënd dara damay jël carte bi dem ci banque bi retirer xaalis. Léegi banque bi di ma fata nag. Ñu demee ba am problème, ci la dem dajale fata yooyu yëpp yóbbu ko tribunal. Bi tribunal xoolee fata yi ni ma yow ndaw si li mu wax dëgg la, yow yaa sàcc xaalisam.
Ba nga seetaanee vidéo boobu ba pare, nga war a jël abonné, bësal ci suuf cloche bi. Laajuma la leneen, aboneel ci YouTube bi, aboneel ci Facebook bi, YouTube, Instagram, TikTok, Facebook, ñeent yi yëpp boo ñu ci.